Koy defee suba si nekk, ñu yegg si nag ci Kàddu Askan Wi ci 88 628 14 14. Àjjuma antenne libre la, ku ci nekk yaay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Barthélémy.
Oui, kooku?
Adama Dieng la de, maa ngi lay ziare.
Adama, nu ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax kay, alhamdulilah, di la nuyu.
Dieng, ñu ngi lay fay.
Di nuyu auditeurs yi nag, di nuyu sama mbokk Kajoor Kajoor yi, ñaan nag sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Vraiment di la féliciter nag ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci rajo bi.
Merci beaucoup.
Di wax ni métier moom mook sàq bi ñoo yem, mu ci mokkul rek mën naa sonal borom. Macha Allah, li ñuy soxla ci journaliste yëpp ñu ngi ci yow, muy éthique ak déontologie bu mat sëkk.
Merci, merci.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que yow nag fi nga teg sa tànk daal foofu la.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Bu loolu jàllee tamit, dañuy féliciter rek président Macky Sall ci bëkk démb rek ci centrale éolienne bi nga xamante ni inauguré nañ ko fële ci Kajoor, Taïba Ndiaye. Mu nekk nag liggéey bu am solo boo xamante ni dina am liggéey bu am solo boo xamante ni dina ko def ci réseau Senelec bi. Parce que dina tax ba coupure yu bëree bëri yu doon am ci dëkk bi mën a wàññeeku. En même temps dina permettre tamit yeneen dëkk yu bëri amul woon courant ñu mën a am courant. Kon ci loolu rek la ñuy profité ci occasion bi, fàttaliwaat président Macky Sall Kajoor rek, ndax it bari na fa ay dëkk yoo xamante ni war nañ jot ci courant te jotaguñ ci. Bari na fa ay dëkk di war a jot ci ndox te jotaguñ ci. Waaye fi may président d'abord rek mooy ci commune bu Niakhène tey yow Barthélémy. Ndax commune boobu dafa polarisé plus de 64 villages. Ka fa nekk nag vraiment di maire bu jàmbaar di Moustapha Sylla, ndax ba mu fay ñëw ca dëkk ba, ñeenti dëkk ñoo fa amoon, ñoo fa amul woon courant. Léegi ñoo fa amoon courant. Léegi nag yaakaar naa la fa nekk ci ay dëkk yoo amagul courant matul juróomi dëkk. Kon commune boobu commune bu ñu war a jàppale la, waaye problème ambulance la ñu am. Ndax commune boo xamante ni 64 villages la te amul ambulance bu baax, wax dëgg Yàlla loolu yaakaar naa ni nekkul loo xamante ni lu jaadu la. Kon damay interpeller directement Abdoulaye Diouf Sarr bi nga xamante ni moo nekk ministre de la santé. Mu fexe ba commune bu Niakhène mu mën leen yóbbul ambulance immédiatement, ndax it ci dëkk bi lañ bokk. Te maire ba fa nekk jàmbaar la tam, mi ngi jàppale président de la République. Kon la loolu day doy sëkk pour ñu jàppale leen.
D'accord.
Te daal foofu laay wàccee sama kàddu yow, jërëjëf.
Jërëjëf Dieng. 88 628 14 14, ñuy xaarandi keneen ci ligne bi. Ajuma antenne libre la, ku ci nekk yaay tànnal sa bopp. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, kilifa gu mag gi.
Maaleykum salaam, kooku?
Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, nu ngeen def, naka waa Thiès?
Ñoo ngi fi, ñoo ngi sant Yàlla te dina nuyu, di nuyu askan bi yëpp.
Nuyul ma ñëpp.
Ñoo ngi baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak tey ñaan jàmm si biir réew mi. Feebar bi nga xamante ne moo tudd coronavirus, dëkk bu mu nekk Yàlla na ko suñu borom saafara tegg ko seen kaw. Ñun ñu nga xamante ne amaguñ ko ak dëkk yu ko amagul, Yàlla nañ Yàlla jàppale ba nga xamante ne ñu génn si ak jàmm, ndax balaa la. Et di wax ne ko aussi tamit njiitu réew mi ak i gouvernement am ak ñu nga xamante ne tey jii ñoom la Yàlla màccal seen liggéey mu nekk journalisme. Man de maa ngi leen di ñaan ñu fàttaliku ndaw ñi, jàppale ndaw ñi si wàllum liggéey, si wàllum xëy. Jéem a seet suñu toogee si débat yi nan la ñuy def ba si pétrole bii suñu ndaw ñi nan la ñuy mën a def ba am si ay écoles yu mag, liggéey si jàng ba nga xamante ne si pétrole bi ñëwee dañ ci mën a am ay liggéey yu tegu. Sa centrale bii nga xamante ne ubbi nañ ko muy le affaire courant, naka la ñuy def ba ndaw ñi liggéey si, naka la ñuy def ba courant gi tas, maanaam ñuy teg ay débat yu positif. Askan bi fu mu toll nii soxlawuñu ay débat wu troisième mandat ak quatrième mandat. Askan bi débat wu liggéey la ñu am. Ak débat wu mbir ñi wàññeeku ba nga xamante ne askan bi dañ si gis seen bopp, ak débat wu set. Ñoo ngi def at bu weer bu nekk ñu dem benn dëkk, dem foofu pour bale, pour dëkk bi set, pour réew mi mun a set. Et pourtant su fekkee da nga ñëw fii à Thiès, moo tax lépp loo gis si àdduna rek ni xamante ne jiite na ko di ko def te ni mu koy defee defin bu sell, di ko def ngir askan bi, jàppale ko si loola, parce que loolu moo tax askan bi tamit am jàmm. Ku mel ne docteur Pape Amadou Ndiaye, Thiès amatul sën lu ñuy wax dépôt ordinaire, amatu ko, ndax Kër Ma El Hadj amoon na benn sën, jëlee na ko foofu. Hôpital dixième moo ko fa jëlee. Marché Sam bi ngay gis ñu tey jii moo ko fa jëlee. Soo demee tey jii yoonu Mbuur sorti ba moo ko fa jëlee, moom docteur Pape Amadou Ndiaye. Kon tey jii loolu mu def dafa ko pour politique de, mais da ko def pour askan bi, parce que moom si biir askan bi la nekk.
D'accord.
Kon tey jii président suy ñëw Kees wala mu am luy société lu muy def, nga xool si biir dëkk bi ñuy liggéey ngir askan bi, mu jàppale ngir ñuy def ngir askan bi te bàyyi affaire politique bi. Yàlla Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf Boubacar Diarra. 88 628 14 14. Abdou, am na keneen ci ligne bi. 88 628 14 14, ñu jël keneen ci Kaddu Askan bi. Maaleykum salaam, kooku?
Barthélémy.
Waaw, Omar.
Omar Sow la.
Waaw Sow, noo def?
Sant bu baax a baax, mu ñëw mooy di julli si yonent, di rafetlu vraiment liggéey groupe Futurs Médias.
Jërëjëf.
Di ñaanal suñu mbokku chrétien yi vraiment kooru jàmm, Yàlla defal leen jàmm ba ñu mun ko woor luñ ko bëggee quoi.
Amiin.
Ak seen borom nuñ ko santé quoi.
Amiin, amiin.
Voilà, léegi man li may waxtaanee mooy toujours Barthélémy, damay fàttali son excellence El Hadj Macky Sall, mooy le pont de Ilel, plus particulièrement le ministre des infrastructures. Barthélémy, Ilel dafa nekk dëkk boo xam ne mooy rallier
Omar.
Sapeur pompier yi.
Omar.
Ak hôpital régional waay.
Ilel fan la nekk?
Ilel si benn quartier la bu tudd bu nekk si Kolda.
Ci biir Kolda ci boppam.
Waaw, si biir Kolda si boppam dafa am kii dex bu kii bu fa nekk mooy rallier le camp sapeur, le camp des sapeurs pompiers ak hôpital régional bu Kolda. Depuis 2013 la ñu commencé woon foofu benn pont boo xam ne boobu xam nawet su jotee actuellement nii oto bu ne mun na foo jaar, mais bu xasee ndox, bu xasee laal suuf rek, kii bi kii dex bi ki ndox mi day yëg. Ñu initié na foofu na benn pont boo xam ne ba pont bi te motul saa 50 mètres laa la bu xoolal bu ko motee ci ëpp ko laa la wax. Bu ko motee ëpp ko. Jusqu'à présent pont bi mu ngi taxawaalu foofu noonu di kii laa la wax, vraiment entrepreneur xaw ma lan moo ko kii ba vraiment dem yoonam. Léegi daal ñun daal ñu ngi ñaan vraiment El Hadj Macky Sall di taxaw vraiment si pont boobu vraiment pour mun a yeggali. Ci affaire feebar bi dinaa si wax tuuti. Man damay ñaan sénégalais yi vraiment nañu ñaan Yàlla, xam nga lii moom nattu Yàlla la, du leneen loo xam ne kiiw ko. Loolu kii nañu ñaan si loolu, di rafetlu encore vraiment taxawaay Ibrahima Diawndo Bari si kaw Benno Bokk Yaakaar, nu mu taxawee askan wi Vélingara, lu mu taxawee askan wi Sénégal. Macky Sall ñoo ngi koy ñaaxaat toujours, fàttali ko, xam nga ne Ibrahima Diawndo Bari def na 70% de l'électorat yi 2019 yi passé, tel di jël ay di kii ubbi ay industrie, di jënd ay ambulance pour département Vélingara, district Vélingara, di joxe ay médicaments. Vraiment kooku boo ko amee mel noonu dañ ko war gëstu, ñaaxaat ko. Jo kii dooleel ko.
D'accord Omar. 88 628 14 14, ñuy gàttal waxtu weenu xoj, su ko defee it ñeneen mën a yegg si. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy.
Oui.
Allo.
Oui, allo, ñu ngi lay dégg, kooku?
Barthélémy, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, kooku?
Di rafetlu liggéey bi, Jibril Sène la.
Ah, Jibril, waaw, Sène.
Di la jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndangalma, Kaba.
Waaw.
Nduuf, Ndengleer, Jokkul ak Bawol gépp.
Acca, nuyul ma ñëpp foofu.
Xam naa ne ndekkee nga mburu bu baax a baax, ngomeen yi moom mburu rek.
Non, maa ngi ci koor gi.
Yaa ngi ci koor gi, waaw kay. Di profiter nag vraiment ci occasion bi, Barthélémy. Di ñaan suñu mbokki catholique yi, li ñu woor yëpp Yàlla nangu ko.
Amin.
Def ko ay xéewal, tasaare ko ci réew mi. Di leen ñaax rek ñu gën a ñaanal réew mi, ñaanal aussi vraiment dëkk yi nga xam ne coronavirus fa la am. Di ñaan mu saafarawu te yem fa.
Amin.
Waaw, kon vraiment di ñaan daal bu baax a baax ne ñëpp ñaan. Parce que adduna bi soxla na ko, du ma ne réew mi sax, adduna bi soxla na ko. Di ñaan aussi sénégalais yëpp nañu ñaanal réew yi am coronavirus, mu sa feebar bi saafarawu te yem fa. Moo gën, ndax bu guddee rek mën naa jur leneen. Kon Yàlla na ko Yàlla saafara. Barthélémy, damay ñëw ci déclaration Mbaye Ndiaye. Barthélémy, am na nit ñoo xamante ni Yàlla mii ma tiim xam na ne coronavirus sax moo leen gën cim réew.
Déet, déet, sëriñ bi, déet.
Ndax am na wax yoo xamante ni taalu réew
Jibril, Jibril, Jibril.
Waaw.
Sama antenne bii nag moom, wax dëgg neex Yàlla, antenne libre laa wax gaa, waaye nag am nay kàddu yoo xamante ni du ma ko ci nangu.
Maanaam dama
Dañ ciy d'accord rek, parce que nit aussi mënoo ko méngaleeg feebar boo xamante ni dafay faat doomu aadama.
Waaw, maa ngi jéggulu ci loolu.
Voilà.
Voilà, dama ne, maanaam wax lu taalum réew. Je pense que ne en tant que autorité, lu ñu ko soxlaa mooy wax lu defarum réew. Parce que waxu troisième mandat, kenn ku ne xam na lu mu gis ne li mu fi juróon ci jamonoy Abdoulaye Wade. Munuma d'accord ñi taxawoon di ko kaas. Parce que moom moment boobu député la woon, daa mujj am problème di ko kaas ba jóge ci député gi dem jàppale ci président Macky Sall. Mais tey mu bëgg a taxaw, bëgg a cautionner troisième mandat. Mais dans quel pays sommes-nous? Dans quel pays sommes-nous? Kon troisième mandat bi, seul le président Macky Sall moo mën a taxaw leeralal Sénégalais yi, xamal leen que ni deux mandats lay def, yemale ko fi. Deux mandats, dernier mandat bii ko askan wi fal, mu concentré wu ci bëgg-bëggu askan wi, jéem a liggéeyal askan wi. Je pense que moo gën ñu nekk fi naan troisième mandat dina am, du am, jiixi jaaxa ci biir xelu nit ñi. Je pense que ne lu ko fi jar amul. Yàlla moo yor nguur, mooy xool ku ko neex mu jox ko ak àpp ba mu ko koy jox ak àpp ba mu ko yemale. Boo bëggee dépasser àpp bi nag, mu won la ne kenn nekk fi, man rek maa fi nekk. Te ñaanaluñ kenn problème, dañuy ñaan réew mi am jàmm. Donc ku fi bëgg, ku bëgg a taal réew mi rek, Yàlla na këpp ci sa kaw. Képp ku jóg pour taal réew mi, Yàlla na loolu këpp ci sa kaw. Merci beaucoup.
Jërëjëf Jibril. 88 628 14 14, ñuy xaar keneen ci ligne bi. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum.
Waaw, allo Barthélémy.
Waaw.
Man la Babacar Ndiaye.
Babacar Ndiaye.
Waaw, Kër Massar.
Waaw Babacar, nu ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant rek.
Nuyul ma waa Kër Massar.
Waaw, damay wax rek ci affaire Barthélémy Dias bi, li mu waxoon ci Guy Marius Sagna. Dëgg bu wér keng la Barthélémy wax. Te Barthélémy Ngom.
Waaw.
Gis nga Guy Marius Sagna, bu génnee ci kaso bi sax war nañoo traité santé feeg un an, bu sëqatee wala mu def dara rek, ñu porte plainte état Sénégal. Parce que wóor li tax ñu dem ber ko ci kaso bi moom kese, loolu dara wóoru si. Loolu dañ ko war a saytu, wér gi yaramam bu génnee ñu xool dara bu ci manqué rek ñu porte plainte état bu Sénégal, parce que c'est pas sûr. Ñu bere ko moom kese, am na luñ ko nara. Waaw, léegi nag état bu Sénégal dañuy fowee prison, parce que ñoom boo xoolee ñoom bañ ci toogee ba léegi amul ku bokk si ñoom kuñ tëj ci kaso bi. Moo tax ñoom ñuy fowee kaso, ku ñëw rek ñu dugal la ci kaso bi di, parce que kenn lañ dugal ci kaso bi te mooy Bougazelli, affaire faux billets. Yi ci des yëpp amul ku mu mës a dugal ci kaso. Yi ci des lay jël ci kaso bi dugal leen fi, ah, di fooyee kaso. Muy ñetti sàlleen yooyu, Macky Sall, Malick Sall ak Samba Sall, ñoo dugal Guy Marius Sagna ci kaso bi.
D'accord, yaa jërëjëf, jërëjëf Babacar. Lii nag xibaar la bu ñu dab léegi ci Medina. Nee na am na benn kër gu nga xamante ne mu ngi lakk ci jamono ji ci rue 19 angle 20 ci Tilène bi noonu. Xam naa waa sapeur bu nu ko déggee rek ñu gaaw dem wallu ji leen ci Medina. Benn kër gu fay lakk ci jamono ji ci rue 19 angle 20 ci Tilène bi. Waa sapeur pompier bu ñu ko déggee rek ñu dem foofu jàppale askan wa. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Barthélémy.
Kooku?
Noo def? Ndiaye Kër Baye Fall.
Waaw, na ngeen def?
Naka coono ba yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi nuyu auditeurs yëpp ak auditrices yi. Di nuyu El Hadj Assane bu baax, suñu soppe. Waaw Barthélémy, man de dama bëggoon a wax ci ñaari si tey, muy ci transport bi quoi. Waaw, ci côté nu mu tuddati, transport routier yi, camion yi ak passage yi lépp daal. Ndax Macky Sall instant bi réew mi mi ngi bëgg a yàqu te transport bi moo ko yàq. Ni mu ko yàq mooy chantier yi muy jël, di ko jox étranger yi. Étranger yi buñ ko jëlee dañuy dem jëndi seeni oto yi bopp di ko liggéey. Xam nga kon population Sénégal mënuñ cee gis seen bopp. Moom bu leen joxee chantier yi na leen bañ a jox licence yu jënd ay oto, bàyyi transporteur yi nekk Sénégal jënd seeni oto, ñu jël leen location ñu liggéey. Bu ko defee ñëpp Sénégal yëpp mën cee gis seen bopp, muy mécanicien ba, muy tôlier ba, muy station bi muy jëndee gasoil. Mais su ko joxee étranger yi lépp, étranger yi di liggéeyal seen bopp, dara génnul ci foofu. Ñun population bi nekk Sénégal am suñuy oto am lépp, dañuy xëy di taxawal, du ñu am fu ñu liggéeyee, te loolu moo ñu dal instant bii. Deuxième bi mooy am na accident bi fi amoon temps yële Patte d'Oie. Xoolal bi ba frigo bi soge woon foofu roog laa lay rey kenn nit, coow li mu bëree woon Sénégal gépp jóg di wax, ñu ubbi ay antenne, gendarmerie ñëw, police ñëpp ñëw di wax. Démb xoolal accident bi am fii ba léegi déggoo kenn ku ci yee yàbbi.
Ah, gendarmerie
Te kooku dañ koo xaalal yoon ba mu leer nañ mu dawal di dem.
Gendarmerie wax na ci.
Mu bàyyi yoonam fekk fa ñee taxaw di xaar seen feu vert tàkku ñu dem, ñu mu jaar seen kaw sot def lu ko neex. Léegi loolu nañ ci wax, bu ñu naxante nañu waxante dëgg yi am dafa am loo xam si ci Yàlla lay jógee. Kenn mënu ci dara te dañoo jàpp sëfoor singili leen ni sëfoor yi sëfoor dañoo lii, sëfoor dañoo laa. Léegi nag nañu wax ci loolu xew démb kon. Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf. Mais li xew démb it il faut que ñu préciser, gendarmerie def na ci communiqué, wax na ci, moom nee na que enquête danañ ko ubbi su ko defee ñu gën a leerlu ci li waral accident googile. Mohamed Ndiaye mu ngi dugg si daanaka ci lu kan ci lu yàggul, may jébbal ko kaddu gi ak xeetu dugg seem bi. Abdou Thiam, ñu jël kenn ku mujj laata ñuy jébbal Mohamed kaddu gi. Salaamaaleykum.
Barthélémy, na nga def Ngom?
Kookal la, Soda?
Kii de Adja Soda la, maa ngi lay nuyu di la ziyaare, di nuyu sa équipe technique yëpp.
Jërëjëf Soda.
Barthélémy, tey de man li may wax. 2015. Lakk gu metti ga amoon ca foire ba. Ma nëgëni commerçant yi ba nëgëni, Barthélémy, maa ngi koy lancé président Macky Sall. Commerçant yooyu ay doomi sénégalais yi la.
Jotaguñu seen ndàmpaay.
Sénégal lañ juddoo fi. Allo?
Jotaguñu seen ndàmpaay.
Dara ba nëgëni jusqu'à présent jotuñu ñaari dërëm, Barthélémy Ngom. Benn dërëm jotuñu ko commerçant yi. Ñii doomi sénégalais yi ñii leboon ci banque yi dem jënd seen bagage installé fa. Lii dal ci seen kaw, président Macky Sall, li tax ma dugg di ko wax tey, xam naa ni yëgu ko, bëri na lu xew ci réew mi te du ko yëg, ma bëgg mu jógal boppam. Commerçant yi ñu jox leen seen xaalis ndax ñoo lew na leen doom, ay doomi sénégalais la.
D'accord.
Ngir Yàlla ak yonent bi, yàgg na 5 at bi ci des. Xale yii ci Liberté 6, président Macky Sall, man démb dama leen a gis, sama yaram yi daw. Barthélémy, ku am doom rek boo leen xoolee seen bagage sa yaram daa daw. Sàcc ñu agressé wuñu. War na noo yaatal Dakar, mais war na leen wutal ñoom itam fu nekk te dédommagé leen, mais jox ñee bàyyi ñee, man loolu rafetlu ma ko. Maa ngi ñaan ministre bi nag mu jóg, ñii ay ndaw lan comme moom.
Mais ñi ci liberté
yóbbu te ni dooleel leen, jàppale ndawi Sénégal yi, ndax lii kat moo waral 42 % yi.
D'accord.
Jërëjëf Barthélémy.
Jërëjëf Adjaratou Soda, jërëjëf, jërëjëf. Mu nekkoon nag ki mujj ci antenne bi. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm ñi fi woote yëpp, jox ñu seen kàddu ci thème yi nga xamante ni ñoo ko tànnal seen bopp. Gërëm ñi toogoo nit ñi teewlu di déglu. Barthélémy Ngom newoon ci kàddu gi, ci technique bi Abdou Thiam. Laata may jébal kàddu gi Mohamed nag, ma fàttali leen incendie bi ci jamono ji ci benn kër gu nekk ci rue 19 angle 20 fii ci Tilène bi. Sapeur bu ñu ko déggee rek, Mohamed, ñu daw foofu wëllu ji leen.
Mu ngi noonu, mu di ak lakk gu am Médina.
Waaw.
Rue 19.
Angle 20.
Angle 20.
Waaw, mooy ci Tilène bi.
Ci boori Tilène bi.
Waaw, jërëjëf. Xaw ma Dakar nag, waaye xam naa Tilène.
Ah déet, Bart gilim bu tëwee naar jommali pël, ndekam yaa xamul Dakar, rawatina man ma jugee diggante Ngaabook Jolof.
Jolof.
Waaw. Diggante Diggante Ngaabook Ngap, xam nga diggante booba laa jóge.
Man ma jóge ca Siin, ca Siin bële. Waaw, kon baax na.
Boo xamul Ndakaaru baax te man nu ma koy xamee.
Ñu ko waaj a doon waxee ay Camon Town la.
Paas dikk, jàmbaar nga, yaa ngi ci weer yi, waaye terewul yaa ngi ci liggéey bi, yaa ngi ci koor gi. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax kooru jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak mbokki chrétien yëpp, lépp lu ngeen ciy séntu rek ngeen amee ko ci.
Amiin, amiin.
Kooru tawfiix, jàmm ak salaam.
Amiin, jaajëf.
Bul ma fàtte nag.
Waaw.
Na woon fa woon rek.
Na woon fa woon.
Waaw, ngalax yi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax Barthélémy Ngom, gërëm leen yéen it bu baax a baax ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Oustaz Taïb Socé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Maa ngi jégalu ci xaar bu yàgg bi ci ligne bi, bàyyi la nga nuyu ak auditeurs yi.
Amut solo, maa ngi lay nuyu yow moomu.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu waa rajo Futurs Médias. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Waaye nag di ñaanal ñëpp jàmm itam.
Amiin.
Yàlla feebar yi xew nii vraiment di tasaaroo jaaxal àdduna bi. Yàlla ñu ci Yàlla musal te ñemu dal itam Yàlla na ko Yàlla dindi mu gaaw a jeex daal.
Amiin waay.
Jeex ci àdduna bi yëpp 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 yëpp, parce que yii métti na.
Amiin.
Waxuma la sax doomu aadama yi, mais économique bi ci àdduna bi mu ngi commencé taxaw. Te loolu yëpp ay jàngoro koy indi te baaxul. Ñuy ñaan, nañu ñaan daal, jullit daal asilaaxu daal du'aul mu'min, ad du'aau silaaxul mu'min. Yonent bi nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. Nañu ñaan, li bari ay jullit ak chrétien ñoo fi nekk. Chrétien yi ñu ngi seen koor gi, nañu ñaan. Ñun jullit yi, chaque prière nañu ñaan Yàlla, parce que ñaan li man ay vaccin yi yëpp sax ñaan moo leen ëpp doole. Kon nañu ñaan Yàlla ci jumaa yi, ci jàkke yi, bu ñu jullee nañu ñaan Yàlla lii vraiment mu yem fa te bañ fii ñëwati ba ila yawmi din, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñaa ngi yor njaboot, ñu ngi yor njaboot, métti na trop wax dëgg Yàlla. Ñu ñaan Yàlla pour affaire bi arrêté yaa Mouhamed Ndiaye.
Jërëjëf oustaz, Yàlla na Yàlla dégg. Tey li ñuy waxtaane ci ponk jamono, mbir la moo xam ne bari na ñu bëgg ñu waxtaane ko, ndax dañoo bëgg ku leen ci gindi. Li ñu koy dégg bari na, tubaab di ko woowee adultère, olof di ko woowee njaalow. Am ci beneen ponk mu di infidélité, di moy ak yooyu. Li ñu bëgg a xam mooy maanaam tey boo ñu doon leeralal ci diine lan la wax ci koo xamante ne ji dafay njaaloo wala koo xam ne dafay moy.
Ah, diina, xam nga diina moom du Yàlla duy atte ci sentiment. Yàlla moom comme lii ñuy def nii di masla ak ñu naan nañ ko def nii, Yàlla rus, Yàlla bindul jaam ñi ragal leen, wala mu bind jaam ñi ba pare rus leen. Yàlla nee na awma kersa. Alxuraan, Yàlla nee na awma kersa. Yàlla nee na rusuma dara. Xam nga ki taxaw ne rusuma dara, taxaw ne lu ma neex def, mais kooku attewul ci sentiment. Azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidatin minhuma mi'ata jaldatin la alxuraan wax. Njaalukat bu góor ak bu jigéen, na ngeen leen indi ci pénc mi, ñoom ñëpp kenn ku nekk ngeen dóor leen 100 yar ci digg mbooloo mi. Te alxuraan nee na bu kenn def intervention, bu leen kenn yërëm. Moo tax ma ne Yàlla du àtte ci sentiment. Li ma lay wax nii ay alxuraan da ci sóoratu Nuur. Njaalokat bu góor ak bu jigéen, na ngeen leen dóor kenn ku nekk 100 yar ci digg penc mi. Te bu kenn def intervention, bu kenn ñaan njëkk. Lii may wax nii alxuraan la. Boo gisee sanction yi di métti, sanction yi di métti ak adultère, moo xam nga yor jabar wala nga yor jëkkër, bàyyi ko fa dem di njaalo ji, yooyu itam alxuraan daf ne nañ la rey. Xam nga boo gisee nañ la rey, moom Mamadou Mohamed Ndiaye.
Oustaz.
Mayo waa ma ni. Gis nga boo gisee ñu ne nañ la rey, rey nañ la rey lay wax de, rey. Taxawal la, jam la, dóor la ay xeer ba nga faatu. Ci borom kër gu yor jabaram bàyyi ko fa di jaalu, Wala jigéen ju bàyyi jëkkëram di njaalo, loolu laa la wax. Alxuraan daf ne nañ la dóor, dóor lay xeer ba nga faatu. Kële mu ne nañ ko taxawal ci mbooloo mi encore, rey ko ci penc mi, ñëpp di ko gis nag, dañ koy filmer, ñëpp di ko gis, pour ñeneen ñi ko defaloon xam ne lii c'est très grave. Su ko defee kenn du ko ñemee def. Alxuraan ci yooyu lay àttee.
Kan lañ ci war a taxawal ci penc mi, ku góor ki wala ku jigéen ki?
Ñoom ñëpp ci penc mi, ku góor ki, ki ko jëf rek la, amul góor ak jigéen, ki jëf-jëf ji rek. Ci digg penc mi. Su ko defee ñu faat ko, te buñ koy faat ñëppay taxaw di xool, pour ñeneen ñi taxaw di xool ñu bañ koy def. Xam nga Mohamed, du islam loolu nag. Boo demee maanaam droit de l'homme yi, bu ñu ko xoolee, dañ naan la islam dafa barbarie, parce que xamuñu. Gis nga feebar yu bëri yi ne ci àdduna bi. Yonent yi moo ñu jàngal. Nee na bu njaaloo bëree, njaaloo bu bëree, lekkam riba bari, Yàlla dina wàccee jàngoro yoo xam ne seen maam yi xamuñ ko woon. Corona suñ maam yi xamuñu ko woon. Te c'est très grave. Mu ngi wër ci àdduna bi di faagagal doomu aadama yi. Boo demee Iran, vice président bi dafa corona, vice président dafa corona, mu ngi bu Iran. Boo demee ci àdduna bi yépp, te lii li koy indi, yonent bi wax nañu ko, mooy tasaare lekkam riba ak njaalo mi. Te suñu àdduna bii ñuy nekk, Mohamed, ku ne xam ne yooyu xew léegi. Yooyu sax la ñuy encouragé, parce que référence amatul, modèle amatul. Du ñu jël référence ku baax, du ñu jël modèle ku baax, ku bon la ñuy jël def ko référence.
Def ko tendance teg ci.
Def ko tendance, xale yi di ko xool, di ko wër, te boo xoolee jikkoom yépp lu bon la, lu bon lay tasaare. Loolu nag yonent bi Yàlla waxoon nañu: zaharal fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas li yusiqahum baada allazi amilu laallahum yarji'un. Alquran la woon. Waxaan na itam: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaafu an kasir. Yàlla nee na yu bari dama koy bàyyi mu jàll, mais seen jëf yu ñaaw yi ngeen nekkee, bu mu ci doon sukkandiku ni kon doomu aadama dootu naan kafe, damay raafal lépp luy dund ci kaw suuf. Yonent bi nee na su njaaloo baree, adultère bari, ji nga bu doonuloon ak jur gi, Yàlla dootu taw. Dafay taw rek ngooñ, ngooñ loo xam ne jur gi ñoo koy lekk, Yàlla arrêté. Mamadou Mohamed Ndiaye, ren suñu dëkk bi Yàlla ji tawut.
Bariwul.
Tawal na jur gi de, ngooñ de am na, ngooñ. Ngooñ de am na, mais doomu aadama yi lu ñu lekk amul. Yàlla moo leen di sanctionné ci loolu. Ci lan? Jëf ju bon, adultère, njaalo, wax ju bon, lekk riba, añaanante, soxorante, ne ci deru jaam ñi. Ji nga loolu bu tasaaroo, Yàlla wàccee xéewalam, Yàlla téye xéewalam muy taw bi ba pare wàccee jàngoro, jàngoro yoo xam ne da ngeen ciy nekk subaak ngoon te du ngeen ko mën a faj. Doomu aadama yu bari dinañ ci faatu. Kon yooyu baaxul, yaa Muhammad. Na ci ñëpp sukkandiku, parce que itam maanaam bu ñëwee kenn du ci mucc. Wattaqu fitnatan la tusibanna lazina zalamu minkum xasatan. Maanaam mooy tuddeku leen fitna goo xam ne bu ñëwee du yem ca bopp ka ko créé, dafay roogaat di dem ci feneen. Léegi nag loolu mbon la ñuy tasaare. Kuy lancé mbon mooy vedette, moom la ñuy roy, moom la ñuy def référence, moom la ñuy tagg.
Mooy def buzz.
Mooy def buzz. Kii def lu bon mooy def buzz. Mais ñi def lu baax dañuy, maanaam ñiy def lu baax dañuy mujj, maanaam bu leen Yàlla dimbaliwu dootuñ sax génn, parce que bokkatuñ ci société bi. Société bi lu bon rek la ñuy tasaare, rawatina sunu société bii ñuy dund muy Sénégal. Noonu Sénégal mel, noonu la àdduna bi yëpp mel. Nañu wëlbatiku tuub, delluwaat ci Yàlla.
Jërëjëf.
Bu ñu ko defal, catastrophe naturelle yi ngay gis yëpp ay sanction la. Yaa Mohamed Ndiaye, gis nga corona bi, biñ laajee yónnent bi, def ne sanction yu Yàlla di sanctionné aw xeet la, mbugal la, mbugal mu Yàlla di mbugalee ay nit la. Yàlla nag bu lay mbugal mooy am na looy def mu mere la lool. Mbugal mi nag mbugalu la pour faagagal, daf lay mbugal pour nga deltu gannaaw. Loolu la waxoon: li yusiqahum baada allazi amilu laallahum yarji'un. Su ngeen demee ba tiit yéen ñëpp, mbugal mi ñëw di leen faagaagal pour ngeen bàyyil lu bon la ngeen nekkoon, dellusiwaat ci Yàlla. Su ko defee Yàlla dal di bàyyi loolu. Kon fi mu ne daf ñuy tiital, bu ñu tuubee rek affaire yi jeex. Moo tax man la nañu continuer ñaan Yàlla. Kenn ku ne la nde ci yow te baaxut, xam nga ko. Doomu aadama dégg yi lay jam, yaa xam fan la, yaa koy seppil sa bopp. Nga seppi sa dégg, ma seppi sama dégg, ñu tuub delluwaat ci Yàlla pour Yàlla mën a génne. Parce que nag lu garaaw la ci àdduna bi laa lay wax nii. Ji nga bu yàgg, ji nga fi mu nekk nii ren gii, boo saagantul aj Màkka du am. Arabie Saoudite tëj nañ seen frontière, bu arrêté wul omra Ramadan du am, aj Màkka du am. Te loolu yëpp te nag su boobaa day normal. Su boobaa islam moom daf ne dafay normal, nañ bañ, nañ bàyyi, nañ tëj Kaaba gi, bu kenn aje, nañ bàyyi waa Màkka rek di tawaaf. Te loolu li ko indi mooy feebar, te li koy indi mooy njaaloog, adultère ak lekkam riba ak def lu bon, ñëpp di ko encouragé nag.
Maa ngi lay gërëm bu baax, oustaz.
Kon yooyu moo baaxul, yaa Mohamed. Yal nañu Yàlla musal, yal nañu Yàlla sàmm.
Amiin.
Yal nañu Yàlla delloo ci boppam.
Amiin.
Yal nañu Yàlla téyel boppam.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, kontaan naa trop. Sénégal it kontaan nañu ci loolee nga leeral. Ajjuma daañu ñëwaat ci ponk jamono, waaye yow ci kanam tuuti incha Allah. Ci di nga ñëw ci tafsirul Quran.